Asalaamaaleykum mbokki Géewul, asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki internet yi. Ñi ngi fii tey ci Géewul, ci fi nga xam ne moom mooy CEM bu Géewul. Tey nag li waral taxawaay Gueoulart TV tey, li nga xam ne mooy BFEM yi moom la ñuy def tey, xale yi di ko door tey jii ci li nga xam ne moom mooy jeudi bi. Ci la ñu fas yéene door li nga xam ne moom mooy BFEM bi. Gueoulart TV wàcc si fii, fas yéene ne jëlal taxawaay ñi nga xam ne ñoom ñoo yor di surveiller xale yi fii ci wàllu BFEM bi, naka lañ ko gisee, naka la BFEM bi déroulé. Kon ngeen topp Gueoulart TV mu dugg fii ci biir tey, taataan kàddu ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk di yor li nga xam ne ñooy xale yi ci wàllu BFEM bi. Kon ñu dugg ci biir ànd ak li nga xam ne mooy Gueoulart TV, mu dugg fii waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi nekk fii ci. Ñu ngi fii ci CEM bu Géewul, ci li nga xam ne moom la tey BFEM bi nga xam ne moom la xale yi def tey. Ñu teew fii ci li nga xam ne mooy CEM bu Géewul, ñu janoog ñi nga xam ne ñooy surveiller xale yi fii ci CEM bu Géewul. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, sëñ bi, ñu ngi leen di fay.
Kàddu tur bi naka la?
Man Abdoulaye Ka laa tudd.
Waaw, Abdoulaye Ka, tey ñu gis la nga teew fii ci li nga xam ne mooy CEM bu Géewul, nekk ci surveiller li nga xam ne mooy xale yi tey. Naka nga gisee tey déroulement li nga xam ne mooy BFEM?
Bon, ça va, hein, vraiment conditions yëpp sont réunies. Affaire yaa ngi jaar yoon, épreuve yaa ngi ñëw à temps, boo yaa ngi def correctement les épreuves, on est en train de surveiller. Vraiment ça va daal jusqu'ici, wax dëgg Yàlla. Non, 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 vraiment ñun gis ñu, d'ailleurs man sama salle gis ñu fa absence sax. Waaw, dëgg Yàlla, on sent que ça marche daal, waaw. Waaw, macha Allah, gis naa ay gendarme. Waaw, vraiment ça va daal, waaw.
Jaajëfal bu baax ci kàddu yi nga xam ne yëkkati nañ ko, ngeen dégg li nga xam ne wax na ko, muy kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko tey ci fii ci CEM bu Géewul. Kon ñu continuer rek demaat ci biir ñi nga xam ne ñoom ñooy ñoom ñi nekk fii tey. Ñu ngi fii ci li nga xam ne mooy CEM bu Géewul, janoo ki nga xam ne Magay Guèye, di doomu Géewul, nekk fii di surveiller li nga xam ne ñoom ñooy xale yi fii ci CEM bu Géewul, ci li nga xam ne mooy BFEM bi nga xam ne moom la ñuy def tey. Magay, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay. Waa Gueoulart TV, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen fay.
Tey ñu fekk leen fii ci li nga xam ne mooy BFEM bi xale yi fas yéene def tey, déroulement li nga xam ne mooy BFEM yi ak situation yi nga xam ne xale yi moom la ñu dikk tey. Yan kàddu nga ci yëkkati tey?
Waaw, kàddu yi ma ci yëkkati mooy dañuy sant Yàlla rek, ne alhamdulilahi rabbil alamin, ba sunu gone yi jàngee ba yegg si fii tey, ñu war leen a natt ci BFEM bi nga xam ne mooy diplôme bi nga xam si ni moo leen di yóbbu ci lycée bi. Ah, wax dëgg Yàlla, condition yi ñu nekk ni condition yu dal xel la, ndax amaguñu benn jafe-jafe. Defagun nañ épreuve français yi, parce que léegi ñu ci ce matin ñu ngi doon def rédaction bi, ñu jox leen deux sujets yoo xam si ni d'après li ñu gis, xam naa ne xale yi mel na ne du leen posé gu leen problème daal. Bi ñu jógee ci loolu nag, ñu ngi nii léegi nii lañ doon def dictée bi, dictée lañ doon def, te yaakaar naa ne gisaguñ ci benn jafe-jafe. Li ñu xool daal mooy, wax dëgg Yàlla, ba ñu tàmbalee ba léegi gisaguñu ci benn problème boo xam ni mën nañ ko wax. Léegi-léegi la fay préfet ñëw waa ak les autorités pour xool centre bi. Wax dëgg Yàlla, accueil bi am na solo, amuñu benn jafe-jafe, wax dëgg Yàlla. Waaw, loolu daal laa ci waaw.
Ñaata jour ngeen ko fas yéene?
Waaw, war na am, ñu ngi fi ba samedi incha Allah. Waaw, ba samedi incha Allah. Léegi nag mooy bu premier tour bi, bu kiyee ñu dem ci deuxième tour bi. Xam naa deuxième tour bi moom danañ ko définir, xamaguñu ban bis la. Waa di ñaan Yàlla rek, xale yi, Yàlla ni Yàlla defal jàmm ñoom ñëpp, ñu at mi. Waaw, ñu am comme d'habitude ni ko CM bi daan defe, dem un pourcentage de réussite bu am solo. Yàlla nañu ko suñu borom defee comme ni ko lycée bi defee nii. Voilà, jërë ngeen jëf.
Merci, jërëjëf Magay. Ngeen dégg kàddu yu am solo yi nga xam ne Magay yëkkati na ko, muy doomu Géewul, nekk fii ci li nga xam ne bokk ci surveillant yi nga xam ne ñoo nekk ci CEM bu Géewul. Kon ci kanam tuuti rek ñu jël ki nga xam ne moom mooy Président jury bi, waxtaan ak moom ci kàddu yi nga xam ne moom la ñuy ci wàllu bac yi nga xam BFEM bi nga xam ne moom ci li nga xam ne mooy CEM bu Guéoul, ci BFEM yi nga xam ne moom la xale yi def fii tey. Ñu jonoog ki nga xam ne moom mooy kilifa gi nga xam ne moom moo nekk fii ci CEM bu Guéoul tey, fas yéene ko laaj naka la li nga xam ne mooy BFEM yi naka la déroulé tey. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay. Lamine Mbengue, principal du CEM de Guéoul. Waaw, léegi dañuy njëkk sant Yàlla, jël ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba mu ñu mayee ba ñu agsi ba fa fekkee njeexital li, ndax dañ ko débuté woon depuis le mois d' octobre. Waaw, boobu léegi nag ñi ngi nekkoon di tàggat xale yi, di leen ñaax, te xale yi nekku rek dinañ leen tàggat rek ci classe troisième, waaye bu ñu ñëwee fii ba sixième lan leen di tàggat pour leen préparer ci bés yu mel nii, pour que bés yu ñun nii bu ñëwee rek ñoom ñëpp ku ci dégg suivre conseil yi lay jox, ku ci nekk dégg li lay jox, ku ci nekk ku ci nangu teg ci yoon wu lay jaar, bu soobee Yàlla bis bi bu ñëwee rek doo am lépp luy rëccu, ndax professeurs yi fi nekk mate nañ ko, def nañu seen liggéey na mu ware. Xale it mosuñu jóg di leen ñaax ci ñu bàyyi xel ci bis bii. Am na nag ñu dégg, am na ñu déggul. Ñu dégg nag, bu soobee Yàlla dara du leen am benn jaaxle, ndax professeur yëpp déterminé nu, ku ci neex def nga sa liggéey. Maa ngi leen di xamal ni am na professeur yi xam ne dañuy def pour ba ñu ne suba la tabaski, suba la bii nee suba la tabaski, am na professeur yu nekkoon ci école bi def cours ak xale yi. Donc ñoom seen matuwaay jël nañ ko ba mu mat sëkk, la leen waroon def nañ ko. Xale yi nag ñoo ci def. Waaw, tàggat nañ leen tàggat bi nga xam ne bii moom bu mucc ay bi la. Donc ñu ngi sant Yàlla bu baax. Léegi nag li fi nekk, am nañu ci lu toll ci 124 candidat. Waaye bi ñu demee ba ci biir ba booru 9h bi ñu jotaa xayma, ñaari élèves daal, ñaari candidat ñoo absenté, gisuñu leen. Waaw, ñoo absenté, gisuñu leen. Donc li fi des kon 122 ñoom ñoo nekk li nga xam ne ni ñooy def examen bi. Waaw, autorité yi nag, sous-préfet jaar na fi léegi ànd ak inspecteur, waaw, ak représentant APE jaar nañ fi léegi, nemmiku nañu, gis nañu établissement bi amul benn problème. Waaw, personnel bi ñëw nañu, président du jury bi ñëw na à temps depuis démb. Léegi surveillant yi ñëw nañu, donc correcteurs yi am nañu ñëwagum, ñi nga xam ne ñoo yor français daal teew nañu. Ñi des nag, ñi nga xam ne ñi seen épreuve déroulé gul, ñu ngi leen di xaar fii ngoon. Waaye daal fi mu toll nii daal, alhamdulilah, lépp mate na. Suñu problème majeur nag, il faut que ma souligner ko, autorité étatique yi xam, autorité administrative xam, waa dëkk biir xam, lu ñu ci mën jàppale. Table banc, amuñu ay table banc, lu nekk la ñu daj. 4 at yi ma fi def, at mu nekk naa dépassé minimum 500 000 francs pour réparer table banc minimum. Pape Samba bii xam na ko parce que moo koy occupé. Minimum je répare les table bancs pour une valeur de 500 000 francs. Léegi nag ne waa dëkk bi xam loolu, lu nu mën a dimbale jàppale ñu ci table banc ñu jël, lu nu mën a dimbale aussi jàppale ñu ci bloc administratif. Ku ñu xam nañu ko, parce que bloc lii dootul bloc administratif. Bloc administratif dañ ko defoon pour un nombre restreint de professeurs en son temps, en 2000. Donc je crois qu'il y avait pas plus de 10 professeurs. Maintenant on a dépassé la trentaine de professeurs. Ñun ñëpp bu ñu soxlaa, bu professeur ñëpp teewee, ñoom ñëpp xaj ñu biir bloc administratif. Bloc bi dafa tuuti, donc bloc bi nekkatul pour CEM, parce que c'est un CEM qui dépasse 1000 élèves. Nañu xam ne léegi structure yi fi nekk dépassé nañ ko, yàgg na. Ku ci nekk nag lu ñu ci mën a jàppale ngir Yàlla ñu jël. Jërë ngeen jëf.
Waaw, ñu ngi leen di jaajëfal.